Donc il faut que l'opposition s'organise, parce que mënuñu mel ni nag ñoo xam ne dañ toog fee rek, ku nekk ñu xaar ba ñu sa tour ñëw, ñu rendi la wala ñu dóor la wala ñu tëj. Bu kenn defe ni c'est parce que dañu bëmax, non. Ni nag doy na que mu am ñu taxaw jàmmaarloog ñoom, parce qu'au début dañ naan rek c'est les influenceurs, c'est les chroniqueurs ñooy opposé wu. Léegi nag dafa jot ñu ne ñun ñëpp ñooy dajaloo, booloo nag, di xa dóorandoo, di xàcceendoo, di dóorandoo dans un débat démocratique.
Ki borom Tuubaa, waay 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 waay, Sénégal lay nuyoo opposant waay. Khalifa, yow koy opposé wu. Ah, ñoom maître Abdoulaye Wade ak ñoom Senghor ak ñoom ngay opposé wu. Barke Serigne Mbaw, kon ñoom ñii ginaar yi toog nii wa xalaat nañ ñu yëkkati suñu réew mi jox te pourtant ay màgget dong laa fi gis nag, ay Omar Sarr ak Sénégal du réew, barke borom Tuubaa, Sénégal du réew. Yow boo saa yi daal bu dul mel ni Abdou Mbow xanaa ak Pam moo borom ginaar yi moom Sénégal borom nen yi, ah, ñoom rek daal comme ndaw de. Yow Abdou Mbow commune am, quartier koñom sax, quartier mënu koo gañe, quartier am sax mënu koo gañe. Borom ginaar yi profité ci ñoom Barthélémy Dias ba nekk troisième, nekk député. Yéen ngeen toog nii de, yéen ñi opposé wu, yéen ñii, yéen ñii. Waaye Sénégal du dem, Sénégal gii. Yàlla ci Yàlla jàmm yàgg daal.
Khalifa, bienvenue dans l'opposition. Yow xam nga ne mënatoo nekk président parce que plafonné nga. Élection yii di ñëw day fekk nga am 74 ans. Xanaa sa ambition mairie bu Dakar la yem, parce que dans 2 ans dañuy dem élection locale. Xanaa mairie bu Dakar nga am ambition yoraat. Bienvenue dans la bataille. Gis nga intelligence politique bi manqué woon Macky Sall, manqué Barthélemy, moo la nar a rattrapé. Yow bu amoon conscience politique, am observation, di nga xam ne ñii ci liggéey bu mag lañ nekk te ñu ngi koy réussir. Position bi nga waroon am mooy toog xool nooy réconcilier rek ñoom, nekk seeni conseiller, ndax nga mën a dem ëllëg mën nañ ñëw sax soxla la ci poste. Mais bu fekkee tëgg tëgg waa opposition bi ak presse bii di opposé wu moo la nar a àmbale nga duggaat ci coow li, tu peux plus faire de la politique. Xanaa da nga fàtte que ne barki dem bi ngeen toogee fii naan dañ taal seen siège te nangu leen porter plainte, lu tax def leen ko? La manière de faire la politique bi ngeen doon def, c'est révolu. Dama noppal.
Mais nag dëkk bi tar na, dund gi metti na, nit ñi sonn nañu, yaakaar gaa ngi tas, ñi doon xaar a ngi bëgg a xàddi.
Tëjë sa gémmiñ bi, wàcc ci suuf. Bu ñu sonal xàddeegoo leen, amaguñu at bu lañu sonal. 5 ans lañ jëm, bu ñu sonal fii. Vous nous emmerdez à la fin. Ban yaakaar moo tas si sa yaakaar wi? Fu ngeen doon lekkee amatu leen ko, robinet yi tëj na, seen yaakaar moo tas yéen. Li ngeen di ñaxtu yépp ci yéen la nekk, du si ñun. Sant ñu leen ko, waxuñu leen ko. Li ngeen ñuy fen, da ngeen ñuy fenloo. Santuñu leen ko, laajuñu leen. May leen ñu jàmm. Bi ngeen di ànd ak nit ñi, ñu ne reddition des comptes, yéen a àndoon, yéen a d'accordoon. Léegi àndatu leen ak ñoom Sonko, dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy sàcc yi, ñu làqatu ci ginnaaw. Yoratu leen ay sàcc ngeen mën a àndal di leen défendre pour ñu jox leen ci weccit yi. Khalifa Sall, amal jom, amul fulla, amal ngor. Politique ba ko, demal teg sa table nga jaay gros ak petit cola. On en a assez de toi. Fous-nous la paix, yéen ñëpp. Vous ñu chiez.
Allez vous faire chier waay.
On ne peut pas rester champion du monde pendant des années et des années. Ça, c'est pas normal. Quand tu gagnes cette année-là, prochaine année, il faut laisser ça pour d'autres aussi. Mais toi, j'espère que tu as problème avec nous, l'opposition. Tu sais, qu'est-ce qui est notre problème? Parce que nous, on a problème de visibilité. Maintenant, toi, tu es champion. Quand on sort, toi aussi, tu sors. Tu sais qu'on a problème de visibilité. Quand tu vas arrêter ça, tu crois que ça, c'est normal? Il y a certaines choses, même si on t'a pas dit ça toi-même, tu dois savoir que ça, c'est pas normal. Tu arrêtes ça. On a problème de visibilité. Quand on sort, toi, tu dois casser dans ton coin. Et tu nous laisses dérouler. L'opposition est fatiguée, il faut qu'on te dise ça. On est fatigué, on a problème de visibilité. Arrêtez ça, laissez-nous en paix. Laissez-nous en paix.
Naka mu gars yi nel bi nag, madame Ndiaye moo fi jaar quoi. Temps yëpp dama defoon cool ni xoolal damay jël pause ci affaire vidéo yi, mais kenn mënu fee noppaliku ndax patriote yi. Patriote yi, non, je vous jure que ni ah bàyyi leen Abdou Karim Gueye Xrum Xax mi ngeen di ràngati. Dama seetaan seen vidéo yi, dama ree. Bàyyi leen ngóor si ngeen di ràngati. Abdou Karim Gueye ci dof la jëm. Man maa leen ko wax, dof. Man moom wax dëgg Yàlla ay mbirum sax bëggatuma ci wax ndax xam naa ni ci yoonu dof la jëm. Gis ngeen que léegi salaire wu ministre yi lay lijjanti léegi. Xam nga temps yi Abass Fall génn na wax ni ministre yi 3 millions 900 la ñuy am. Léegi nag Abdou Karim Gueye day xool ni ministre yi léegi def nañ fii 10 mois 3 millions 900. Xam nga boo ko defee, boo ko multiplier par 10, léegi 39 millions. Loolu la koy calculer. Wala Abdou Karim, man xam naa yow soxorul ndax un vrai musulman, un bon musulman du soxor. Xam naa jalousie kay jàpp ak yooyu rek parce que dañu yonent bi rek parfait. Xam nga maanaam géegi naa mu naan xalal Fadilou Keita 18 millions lay fayeeku. Léegi su ko calculer multiplier par 10 ni 180 millions lay am. Da xam nga Abdou Karim ñoom ay naataangoom, maanaam ay nawleem mooy kilifa ak ñi dof. Danaan PCA yi moom ay 2 millions, 2 millions 500. Kon gars yi léegi 10 mois yi ñu fi am, léegi ñoom ñi dof kilifa am nañ 20 millions. Waaw, ci dof la jëm. Xam nga boy Ladzo dafa doon def vidéo yi ba muy lijjanti copain bi bi ko waxoon ni par heure ñaata lay am ci euro. Booy laat diggal lijjanti, diggal lijjanti ñaata la copain bi war a am ba mujj gis ngeen ci mbedd yi mu yor ay sagar dof. Abdou Karim nag buy lijjanti lii, gars yi 10 mois yi fi am, ku nekk loo war a am, ci dof la, yoonu dof la jëm. Sama benn copain dem dafa ma envoyé audio quoi, mais audio bi mënu ma ko teg, dafa mere Abdou Karim ba daka saaga ci audio bi quoi. Moo tax mënu ma ko teg. Mënu ma mee yoro. Est-ce que xam nga ni Abdou Karim mii man ñàkkul nii borom ñaari tur yi dañ ko yónni quoi, góor jigéen ñi. Ma ne ko lu tax? Mu ne may xoolal Sonko ak Diomaye ba nu faloo, Mélenchon ba mu ñëwee ba dem, affaire borom ñaari tur, góor jigéen, déggoo kenn ku ko fi wax. Maanaam nekkul débat ordre du jour, kenn waxu ko fi. Xam nga mais nii muy def nii di ko soulever, yor ay kayit dem buntu ensemble, man dama yaakaar ni seen promotion lay def, maanaam day promouvoir mbirum góor jigéen. Ma ne ko déet waaye sa waaye di moom musulman, Yàlla tere waaye. Xam nga benn vidéo waxoon naa leen ni leen Yàlla dafa suturaal Sénégal ci borom ñaari tur yi. Boo leen gisee àdduna bi ñu koy légaliser, nga gis sax Trump génn di ci wax, mais Sénégal Yàlla da leen suturaal borom ñaari tur yi. Xoolal, à chaque fois bu ni dañuy gën a xat ci réew mi, da ngay gis dañuy làqatu guddi la ñuy génn, parfois sax ñu bett leen, mais nit ñi duñ ci wax. Xam nga ñuy gën a xat te kenn dóoru leen, kenn saagawu leen, kenn traqué wu leen ci mbedd mi, mais dañuy gën a xat. Booy seetlu sax jamono yu jëkk yi ñu daan leen reetaan nii ñuy dem ci xew yeeg yooyu leen gënoon am jàmm que léegi. Loolu la Yàlla suturaal Sénégal. Abdou Karim Gueye, lan nga bëgg? Ah, nga dem buntu ensemble di soulever waat débat bi fii. Xam nga jarul sax ñu koy criminaliser ak yooyu. Yàlla ci boppam defal nañu sutura, ñoom dañuy gën a xat ci réew mi, gën a am problème. Ah, kon ça veut dire que yow bañ régime bi ak di leen tiiñal ak di leen bëgg a tànc ci miir beeg yooyu ak di leen takkal moo tax nga dem buntu ensemble. Mais yow xam nga ni débat boobu kenn waxu ko, xat nañ ci réew mi. Abdou Karim, 5 ans yi da lay leer ni rek dañuy may régime bi grâce, ndax ni ñu fekkee réew mi dafa jéggi dayoo ci yàqute. Abdou Karim, xam nga ah, mais nag bàyyil sa li ngay calculer, da nga ci dof nga jëm de. Gars yi du ñuy am salaire nii, Yàlla xam nañ ci dof nga jëm, Abdou Karim.
Joxe hélas.